ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Xool ko. Hey Ndakaaru ma ngi noonu ànd ak sëriñ ba moo ngay ñaan ak Baye Fall. Ay Ndakaaru, hey Ada Fass, xale bi mu war a dee guy gi tey borom Canaba. Hey Ndakaaru ngoog. Hop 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 hop. Laa ilaaha illallaah. Sëñ Mor. Hop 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 hop.
Waay kii lu jug suñ kanam waay.
Waay waay waay, juga suñu kanam waay.
Waay.
Hop hop hop. Ndax.
Li bëri na. Ma ngay jàpp.
May ñu loolu waay, may ñu loolu.
Lay lay lay.
Lii rek a leen yàq, dañuy dagg ci liggéeyu jàmbur quoi.
Waay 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 waay.
Grand oh.
Oh pop pop pop.
Ah sëñ Mor waay.
Ay waay sëñ Mor.
Yuxu ko. Ay waay.
Ay waay sëñ Mor a ngoog.
Waaw, mu ngi noonu.
Xale bii moo war a dee guy gi tey si ngoon. Mu ngi yëngal bopp ba, reetaan na. Rendi na.
Taxaw baaxul.
Léegi pare Ada Fass si sos la mujj. Ay Ndakaaru ngoog. Hey, mooy cëppi cëppi. Hey hey Ada Fass.
Ada moom daf ñu waroon di may tuuti quoi.
Oh oh oh.
Waxal waxu kii.
Lay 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 lay.
Waay dégg na la.
Waay sol weex.
Booy gars yi dañuy filmer bu la bu yëngal. Arrière. Waaw mais dañuy filmer su ma génnee après nga ñëw taxaw.
Moo ngi ñaan. Mu ngi ñaan si ndox bi. Lamb yi lamb ndox la lay nduru de.
Lamb ndox mooy lan yow?
Maanaam ndox bi su ma nee lamb ndox. Maanaam sarax bi yëpp saraxu ndox la. Ndox bi dina mu bëree.
Mooy lamb ah loolooy lamb ndox. Waaye ñeme yàlla.
Teg na ko. Tegaat na beneen. Moo ngi ñaan.
Waaye gars yi bu ngeen ñu mayoon mu neex rek.
Eh Ada Fass. Ndox ma bëri na.
Bu ma di gaaw wax dama ne la champion pire la.
Bu ma la dëbboon col léegi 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 nga xam ne maa la ko dëbb.
Événement exceptionnel, événement de dimension planétaire. Dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale. Gris Bordeaux face mooy jàkkaarloo ak Ama Baldé, derby face Pikine. Ada Fass moo ci bëre ak Gouye Gui. Zoss war ci jàkkaarloo ak Liss Ndiago. Gackou 2 war ci jàmmaarloo ak Boulal. Armée war ci bëre ak Ndigal. Tafa Gueye numéro 2 moo ci laale ak Papa Boy Djiné. Bou Siteu war ci bëre ak Papa Bari Bari. Ote Dior moo ci jàkkaarloo ak doomu Kajoor. Boyka war ci bëre ak Tafa Gueye Junior. Bébé Ama mooy jàkkaarloo ak Kiroukou numéro 2. Bés boobu Albourakh Events fas yéene ci def lu am solo. Tribune découverte 6 000 francs lay doon. Couvert 15 000 francs. Annexe loge 30 000 francs. Loge 60 000 francs. Mbokk yi, Albourakh Events nee nañu bés boobu benn télévision du ko wone, waaye ku ko bëgg a seetaan da ngay dem ci wido.tv. Code yi nag commencé nañ ko jaay. 5000 francs lay jar bu dee Sénégal, 14,99 € des diaspora. Kon mbokk yi, bés bangook dimanche 30 juin 2024, Arène Nationale, Gris Bordeaux, Ama Baldé, derby Fass Pikine, Ada Fass contre Gouye Gui, Zoss, Liss Ndiago, Gackou 2, Boulal, Armée, Ndigal, Tafa Gueye numéro 2, Papa Boy Djiné, Bou Siteu, Papa Bari Bari, Hôtel Dior, Doomu Kajoor, Boyka contre Tafa Gueye Junior, Bébé Ama ak Kirikou. Événement boobu bu leen ko kenn nettali, lamb ji dina jaax, dina neex, dina bari surprise.